Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mbool ñu jégal. Di ñëwaat ak yéen suñu ñaareelu xaaj ci séminaire yi nga xam ne tàmbale woon nañ ko ci fan yi weesu. Thème général bi nekk formation ci néegu sëy. Ñu indi woon ci ay thèmes yu fasantikoo doon ci waxtaan ak yéen. Waaye ñu ngi sant ak di gërëm mboolem seeda boo xamante ni rek teew na fi wàcc fi xam-xamam. Ñu koy ñaanal Yàlla mu sàmm ko tabarke xam-xamam. Mbokk yi, kon suñu ñaareelu xaaj bi, thème bu njëkk bi mi ngi nekkoon njabar, bi ci topp nekkoon li nga xamante ni moom mooy fiiraange, thème bi ci topp nekkoon jigéenu jullit ban taxawaay la war a am ci ay jaamu yàllaam, beneen thème bi ci topp mi ngi nekkoon astuce et beauté. Kon tey incha allah beneen thème la ñu indi bu am solo, fa seen ci waxtaan ak yéen, muy góor ñi nga xam ne bu ñu bëggee beneen soxna nan lañu war a comporté woo, comportement bi nga xamante ne moom la góor ñi di am ci bu ñu bëggee beneen soxna. Xam ngeen ni mbokk yi, dañuy faral di gis ci yenn ci góor ñi, ñenn ci ñoom bu ñu amee soxna dem ba mu yàgg ñu bëgg beneen, war a takk keneen indi, léegi nañuy comporté woo day ñaaw lool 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 lool. Moo xam ca soxna ba ñuy wàcc ca kër ga, waaye tamit soxna si dañuy jëm nga xam ni ca moom lañu war a takki, ni ñuy mel ak moom, nga xam ni mboolem sikk bu ne ca kañ ba ca kër ga wala ñañu ba ca kër ga dañ koy nettali kooka. Su ko defee kooku am nag ab yabeel boo xam ni daf koy am ci ñeete ñëwgu ci biir kër gi. Su ko defee nag bu ñëwee du leen respecté, du leen fonk, dana leen yab lool, parce que lan comportement waajam. Kon tey incha allah ban comportement moo gën te moo gën a baax ci waa ji yor ko su amee ay soxna wala moom benn soxna bëgg indi keneen. Incha allah loolu ñu Seyda Fatima wala bu Tuubaa di waxtaanal, ñu di ko ñaanal Yàlla mu dëgëral làmmiñam, may ko lu ko wey njortam ci waxtaan bi. Seyda, tafaddali mashkura.
Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di jël nuyoo beeg ziyaar bi yépp di ko teg ci loxo Seyda Mariam mi ànd ak ñun ci séminaire bi ñuy amal. Kenn ku nekk am ca tomb boo xam ne macha allah am na solo lool ci ni nga ko sottee, waaye yal nañu Yàlla may dégg ak topp. La ca am njariñ lépp yal nañu ko topp am ci tuyaabay borom bi, waaye la ca la nga xam ne njariñ la bariwul ñu jéggal ko ñi nga xam ne ñooy wax. Di ñaanal Yàlla Seyda yi fi wàccee yépp tomb yi, Yàlla sàmm leen te aar leen, guddal seenu fan, waaye may leen gërëmal borom bi, ndax moom la ñuy wut. Yal na leen ko Yàlla defal te ñu yàgg koo fekke, yàgg cee xalaat. Lii du néegu sëy, mu doon néeg boo xam ne ku judd di jigéen rek moom ngay ñaan, waaye ku judd di góor it moom ngay ñaan ba samp ko. Defe naa ne kenn ku nekk ci ñoom ñaar ñooñu kenn mën. Macha allah, tabaarakallah. Bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daa di dugg nag ci point bi nga xam ne moom lañu Seyda Mariam tegal tey ci taabal ji, muy comportement góor ci buy waaja am beneen soxna, naka la war a comporté woo ci bu baax bi. Macha allah, tabaarakallah. Dañ leen di wax ne ñoom góor ñi ñooy suñuy kilifa, kenn werantewu ko, te jigéen ju baax ji nga xam ne xam nga ne kilifteef moom góor rek moo ko am. Ci jigéen ji nga xam ne xam na ne mënta fexe ba yilif boppam, loolu tamit dañ koy leeralal, ndax li ñuy bëgg a wax góor ñi mooy tax. Kon bu ñu bàyyee xel li ñu doon rek ak ki ñu jàkkaarloo lim doon, bàyyi xelit aaya bi muy aaya bi nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala mi ngi koy tudd ci alquran: masna wa thulatha wa rubaa wa in xiftum alla taadilu fa waxida. Bu ñu bàyyee ne suñ borom ci ñaar la tàmbalee ci ku ko man, daa di dugg ci ñett ci ku ko man, ñeent ci ki ko man. Léegi nag kooki nga xam ne dafa bëgg a jël li Yàlla daganal mu def ko, loolu jullit ñépp ci war a ànd ca boo ko manee. Waaye fii li ñu jaaxal mooy ñi koy def, am na ñenn ci ñoom ñoo xam ne mënuñu ko. Loolu kuy jigéen rek wala nga xool monde dund ak dund gi rek danga koy xam. Mais dañ koo def Ndax ne Yàlla moo ma ko digal, fàtte nan li man istata, boo ko manee fàtte nañ ko, boobu duñ ko jàng moom, duñ ko utiliser, dañ koo war a xam nag ci kaw boo ko manee. Ba muy digle tamit takk leen ñaar ba ñett ba ñeent def ci seeni kër, yéena leen yilif teg ci yor seen kilifteef, dana ngeen sàmmante ak àq yi ngeen xamante ne bi kenn ku nekk ci ñoom am na ko ci yow. Kon mbokk yi, ñuy bàyyi xel loolu ci balaa ñoo dugg ci li ñuy wuti. Sañ ngeen ko yéen mbokki borom kër yi, kilifa yi, macha allah. Ndax nag suñu kilifa yi am na ci ñoo xam ne buñ demee bay wuti soxna amul benn jeeg bu sañ a yëngu. Nee leen ma lu tax dafa matale ay responsabilité. Ndax góor kat bu fekkente ne dafa njëkk ci yow nga xam ko ku dul moom, mu dem ba xalaat dooleem ak kàttanam ak man-manam ak dundam may na ko ko, buy takk yow loola amoo dara loo cay wax. Waaye ñàkk gee man la jigéen ñi di jooy te noppeeguñ. Ndax ki nga xamante ne bii bu dee ordonnance yow doo ko jënd, bis boobu ngay junj sax ab xale pour ne naa ko xalaat takk ko ndax kee njabootam gi talatuma, yow tegal na la ab ordonnance ci kaw coiffeuse bi te jëndoo ko, mooy lar-lar yi ba jënd ko. Ndax dëkkuwaay boobu demoo ba yàgg sax nga bàyyee ko lu yaasu dëkkuwaay ba muy daw di wuti mbokkam ak i càmmiñam di ko fay, te dëkkuwaay bi yow la war. Dépense bi ndax yow yaa ngi bàyyi xel ne yow la ko Yàlla bàyyee, yow kilifa gi ba nga war a dugg ci aaya boobu yow la war. Kon boo ko bàyyee ba tey ma ngay daw di wuti dépense. Ndax ki boole njaboot gi, boole dëkkuwaay, boole faj mi, boole école bi, boole dépense bi, muy juróomi mbir ñu yen ko jigéen. Kooku defe naa boo nee dina ma tal ci kër gi matale sama àq yépp du mën a nekk benn. Ndax du loolu moo tax bu fekkente ne dangaa jortu na sa soxna am na benn wàññeeku ci say ci yow, am na benn heure boo xam ne defu ko ci yow, am na lenn loo xam ne waree fam la te defu ko ci, kon sañ naa takki keneen. Yëgal ba xam li nga ko teg ci loosam, ndax loolu yow matale nga ko. Doo dégg mukk nag jigéen ñi li ñuy bari bari mbir nag doy waar. Waaye góor gi nga xam ne macha allah juróom yi da koo matale, benn jigéen amul looy kaas, ndax nag amul loo mën a taxaw ne defaluma ko, amul loo koy laajte di ca jóg, ñeme na responsabilité am, xam na li ko Yàlla wax tamit ci teg tànkam. Kooku bu jógee fëgg dënnam ne damay dem, kenn du ko téye. Ndax ku matal yi ngay def kenn mënu laa téye. Jigéen da la dul ñeme sax nag ba du la téye, ndax bu la téye lu mu lay wax. Bu dee dépense bi matale nga ko, bu dee kër gi macha allah dëkkuwaay bi nu ni melaw li mu war a mel mel na ko, bu dee jàngukaay yi xale yaa ngi ci jàngukaay, bu dee macha allah dépense bi ma ngi ca bitig ba fa lay fanaan yaa ko fa bàyyi, yow boo xëyee mi ngi la tegalub jànq ci lii bi, te lépp luy daw gaz yeeg yépp góor gee koy jënd, nga ne yow léegi kooku loo koy def dara. Bu ca boolee nag ne damay dem goreel, yow sama mbokk jigéen bàyyi mu dem, xam na nag dafa bokk ci aaya ba. Ba tey fii ne li nit ñi di li góor ñi di téppi téppi daw riirum ñaareel akum ñetteel yóbbu seen lépp, wala ku ca bokkul ca liste ba dangay daw ba sonn waaye doo ko am, dangaa xale jeexa rek. Kon nañ bàyyi xel ne mbir mi tamit ku ci bokkul mënoo cee am. Ñu nangu tamit dogalu suñu borom subhanahu wa taala, ndax dina la teg nattu boo xam ne nattu borom kër la, muy borom kër bu mënul ay matale ay droit mënu ko, jubul teg ca, ku dëng la. Ndax ñàkk a jub kat doy na nga mën a nga ñàkk a mën a res sa kër nag, ngay wuti leneen di ca dolli. Jigéen dafa ñëw di muñal borom kër bi, nee na bi may ñëw sàkket bi ci kër gi ñoo ko bokk, mu sàkket côté bee ma sàkket côté bii. Kon tey bu demee moom bay wuti, war naa jéem a matala lenn ci samay àq, li ci des sax dama koy daal di dugal ci ne nit matul, ndax lépp kenn mënu koo matale, waaye ku am tuuti jël, ku am as tuut jël. Ndax ku ñeen juróom yi ma lim, buñ la wàññilee ñett ya, yow dese waccee la ñaar ya, bàyyi ko mu dem takki ñaar yi ci des, boo ko diisee Yàlla suñ borom defal la ko. Waaye jóg na ngir defi ko, ndax manifestation beeg dégg yi muy dégg ak ni mu ko déggee. Waaye ni ngeen ko déggee noonu, dee leen dundee ni leen ko Yàlla waxe, mooy tax kër yi am jàmm. Ndax da nga yor sa benn boo xam ne am na ak yow jàmm, doyloo na la nga yor, la nga ñàkk ak la nga am lépp kenn xamu ko. Nga yor ñaar ñu mën a dund ñoom ñaar, boole seen dund gépp, boole seen njaboot di dund jàmm, nga ne naa ñoo lax li def ñett, fekk yow sa kàttan googu ci ñaar rek la yam, nga jël beneen teg ci.
Léegi nag yaa ngi bëgg a soppi sa jamono. Ku soppi jamonoom yow, ndax yaa soppi jamono mooy yaa yokk soxna yi. Yokk soxna yi dagan na, waaye ci ku ko man. Fii na dañ fee gis ñuy def luñ mënul. Góor ñi def luñ mënul dafee bari, te ñoom ñoo ñuy déglu xam nañ ne sax am na ñuy def luñ mënul. Ndax ku nekk am nga ci jigéen ca kër ga, mbaa rakk ju ñu koy def, mbaa sa jigéen boo xam ne yéen a bokk benn ndey, mbaa yéen a bokk benn baay, mbaa sa dëkkandoore ci koñ bi, ñu koy def yooyu métti. Jëkkër ji yoru ko, bàyyiwu ko, yen ko lam waroon a responsabilité lépp ñu teg ci seen bët. Yow sax da nga koy dimbali. Tey ñu dem nga toog rek ñu dégg ñu ne may nañ ko keneen. Looy wax dangay tiit, waa ji moom kii day fontu. Ku mënta yor kenn, sa jabar jaa ngi nii fu ne mu dugg fa, jaay mu ne jaay na ko, nurootu sax nit, njabootam gi xamul fu mu jëm ak moom. Yow nga dem ñu dégg ñu naan may nga nit 200 000. Yenn yi dañ koy teg ci yoon, ñu doog a ñëw nag. Loolu dañ koo jiital ngir di leen won ne kenn terewul ne bu leen ci dugg. Loolu jigéen di ko def sax matoo, te jigéen day mat. Jigéen dafa war a mat ci boppam. Manqué gi ñuy wax ci jigéen, mat gi liñ ci jublu mooy ñu yëkkati lu toll ne kaddu Yàlla nga ne lii du fi amee. Mais loolu foo leen dégg ku ko waxee rek am na lu tax mu wax ko. Buñ ko jeexee ba ca biir am na lu tax mu ne déedéet. Mais am na ci ñoo xam ne ak fiir la gu nekk ci ñoom goo xam ne nii ñoom dañ ko dul masa nangu ci seenu dund. Waaye ñooñu dañ nañ leen ñu laaj ñoom ndax jullit kaamil dina jël ndogal lu borom bi daganal mu araamal ko. Kooku nag ñan jël question boobu ba xam ndax loolu war naa am. Déedéet, lu Yàlla dogal cib jaamam rek mooy la gën. Ñu ñëw nag ci ban comportement nag la war a yor nag bu yoree këram nag, bu yokk kër gi, ban comportement. Bu fekkee couple bi la, mooy couple boo xam ne ba ñu àndee ba léegi dañuy muñalante, di sottante yërmande, di yërante sutura. Foofa waxtaan a fay am. Couple boobu dañuy waxtaan, ndax lépp loo gis rek ñàkk a waxtaan rek moo koy tax mu juuyaloo. Waaye fu waxtaan jiitu, macha allah, wax ju sew du fa am. Waaye dañ naan saa boo laajee loolu ñu dégg ko, mooy waxtaanal ak ki nga nekkal, tëddal ba guddi, macha allah, ngeen jàll sax ca la ngeen war séq yi ñaan ñëpp, ba kenn ku ne féetee côté, ku ne yor sa bànneexu moroom. Nga ne ko pëkk na ko damaa bëgg a waxtaan ak yow, am na loo xam ne damaa bëgg ba di la bëgg la ko wax, ndax kat nag jox naa la respect boo xamante ne bii am nga ko ci man, ndax ba ñu àndee ba léegi kenn mësuñoo àtte. Atte bi ci biir néeg bi la te mënta ñàkk, ndax li ne ci néeg bee diis ci ñun ñëpp, kenn dong mënu koo gàddu. Il faut kenn ki yenn saay sax du yóbbaale moroomam. Moo waraloon yenn saay ñuy weccee ay kàddu. Waaye dama bëgg nga déglu ma bu baax, ndax waxaguma ko kenn, waaye xalaat naa ko, te lu ma bëgg la, te defe naa lu ma bëgg danga ma ko bëggale. Yëg naa ne nag xëy na am na yu manquement yu am, moo tax may waxtaanee balaa ma cee wax ak kenn. Manquement yooyu lu ma man ci sama kemtalaay kàttan maa ko ciy def, waaye yëgal ne lu ma deful dama koo mënul. Lii nga xam ne nag dama koo bëgg di ko def, bul jàpp mukk ne leetim dafa war a mat sëkk nga koy doog a def. Loola mata dig doomu aadama moo ko koy xañ. Kon soo dégloo fi ma waxee, mooy li may def duma ko nëbb. Bëgg naa dara de, waaye danaa la ci laaj sa xalaat, mooy damaa bëgg nag takkal la keneen nag. Mais buñ nee takkal la jooju, jigéen ñi dee leen ko bàyyi xel, takkal la ji déedéet, takkaluñ la de, ñoom seen bopp lañuy takkali, seen bopp lañuy yokk. Ndax bu guddee ñooy dugg ci néeg bi, dugg ci néeg bi, dugg ca néeg bee. Yow de doo jóg di wër néeg yi, yow kenn rek moo lay recevoir. Kenn kooku mooy jóge fii dem ci sa moroom, jógewaat fii dem ci sa moroom. Kon seen bopp lañuy takkal. Ku leen ko daganal suñu boroom. Ñaar yi kenn mënu koo bañ. Léegi nag yow mi ne nag man mii ngay takkal wujj, fëgg sab dënn tell ne man ngay takkal wujj. Léegi jigéen ji lu muy njëkk a xalaat danaan kii léegi bëggatuma. Ñu bari ci jigéen ñi diggante boobu moo falaxe dund gi, mbooleem luñ liggéeyoon tas nañ ko, lu ñaaw lu nekk nga ciy dégg duñu ci delluwaat, ndax dañoo bëgg a wax ak góor ñi. Nga yëg ne yow góor, yow moom mi di takki soxna, départ nga tey ji ab oto dem di lijjanti sa rakk ju ñu ko may, am problème ak jëkkër ja, nga dem fekk fa la ko war lépp benn la ci def, ñeent yépp sa rakk ko yonu. Ndax dina la woo ay fan nga di ko jox, dina la woo ay jour nga di ko financer tanaan ko muñoon. Waaye bis bu loolu amee sa xol bi day jóg, danga naan waa kii moom ndax wér na xanaa booy takk soxna da ngay matale ci li nga yor, kii nga xam dañ koo jàppale ci soxnaam, danga may bàyyi ma dem wax ca. Kon yow booy takk war ngaa rendre compte ne su ko kii nga jàkkaar loolu tamit sa rakk la.
Kooku sa rakk la, sa mbokk la, yéen a bokk lépp, muy soxna soo xam daa bàyyi kër magam ak kër baayam yépp ñëw ci yow. Kon waxtaan leen ba juboo. Waaye foofu dañ fay tënkaale personnalité bañ a weerante, ndax jigéen ji foofu lay amee personnalité ci sëyam, fi lay amee dignité ak sëy, macha allah, fi lay nekkee royukaay. Bu la ko kenn yàqal sama mbokk jigéen, lu góor ga yoree jikkoom it, yow yoral sa jikko ne man kat jigéen laa te man misaal rek laa mën a doon. Lan moo tax mooy ñun ay sharika lañ? Lan moo tax mooy ñun ñooy yarkat yu mag yi? Lan mooy tax mooy Yàlla wërsëgal na ma sax lu ma yar? Kon man su ma jëlee sama jikko tasaare ko, samay doom di dégg di gis, way wa topp leen ba faw te du fay. Ku ma ko teg benn jigéen bu nekkoon ci ginnaaw yaayam ñu koy doog a indi mu falaxe sama mission lànk. Te foofu ñi fi dal ndeysaan dañ naan bari na ak bariwul, waaye da ngay gis ne am na ne dafa bari de ci suñ jamono ji. Léegi dañoo nekkatul ci ku jëyi dof yooyu de, takkal la rek nga daan dafa kupp caabi ji ne mott dem. Déedéet, ndax kër yee xat. Fii ku fi yenu sa caabi ba dem sa kër baay ñaari fan laa la may danga ko réccu. Te néeg bi ci kër gi yaa ko moom, juróol nga lu tax nga moom ko, ëtt bi ngay dox mooy seen kër baay te fi leen xaj. Toogal yar say doom ndax ëllëg yow sama mbokk jigéen. Waaye boo toppee lii riir di ñëw, dangay dem bàyyi ko fi, ëllëg nga toog ci lalu réccu, di gis say doom ci habitude yu la neexul, kenn tegu leen ci yoon, di gis say doom ñu leen di def loo xam du la dalay naqari, te loola la nga dem bàyyi ko faa tax. Waaye soo toogoon te déglu ci li mu lay woo moom góor gi, fëkk la waxtaan ak yow, ndax kookee di waxtaan mbokki soxna yi moom jox na la respect bu mat sëkk nag. À chaque fois dama koy wax jigéen, saa boo nee sama borom kër damay bëgg a takkal wujju, ma ne la ndax waxtaan na ak yow avant? Nga ne déedéet yëguma ko, damaa dégg ci ëtt bi rek ñuy piisante. Ma ne la noppil ba mu ñëw ci yow, diiram mi ngi la koy nëbb, bu ko ko laaj, yow continuer sa mission rek, ndax su ko ñoree dina la ko wax te mënta dugg ci kër gi te yëgoo ko. Loolu mooy bi nga xam ne dañ ko programmé. Boobu yi ñuy déyante buñ ko programmé la nga xam ne il faut mu ñëw, ndax am na luñ jàpp ci jigéen ji, am na tamit ay rëq-rëq yum am ci kër gi, ñu di ko ko wax naan ko kii li muy def nee dalaa bàyyi nga def nangam, di ko dugal ci bopp bi. Am na ñoo xam ne si sars la ñuy takkee ñaareel. Kon ñaareelub si sars da ngay dal, yow mi nga xam ne yow lañ ko sarse say jikko, dalal yow sama mbokku jigéen, yëgal ne lii kat ci lay yàqoo te ci lay defaroo. Jigéen ñu bari ci lañ yàqoo, waaye am na ñoo xam ne ci lañ defaroo ba faw, te ci lañ leen respecté ba faw, te ka ñuy indi da leen di respecté ba faw. Waxuma nag toppante ci sa ginnaaw, ndax ku ne mën ngaa doon sa kilifteefu bopp, ndax benn kilifaa fi am muy sëriñ bi, waaye ca lañ lay respecté yow, ca la ñuy xamee ne ki njëkkan ci kër gi mbaa deuxième bi ci kër gi kat, ba ma ne ko maa ngi ñëw dégguma benn bruit bu mu def, sama borom kër nettaleeguma ci dara. Waaye loolu na nga tasee góor gu baax gu am sutura, waaye goo tasee góor guy xawee sutura, ndax dëkk dafa yàgg te am am kat day yëre ba mu neex ko mu dem, moo tax dund gu ne mën na fee jaar. Defe naa ne yow boo amee daray sutura, yéen ñaar ñooñu ko njëkkee kenn waru cee teggi sa daray moroom lu dul yirante. Bu la góor nuyoo nag wax la la mu lay wax, àndal ak dal nag yow sama mbokk jigéen, te xam ne lii kat kon bokk naa ca liste ba. Nañ leen di ñaan ak dal buñ ko mënta am, nañ leen koy ñaan Yàlla na suñ borom moo mën a maye dal gi nga xam ne moo attan lépp luy doon ci mission ci kër gi. Waaye nañ leen koy ñaan. Waaye boo ko ñaanee na nga fekk nga sabab lu ko bëgg ko. Boo ko bëggee nag danga koy def nag ci sa biir xol bii, muy ak féex guy dugg si, di sant Yàlla ci bi mu la boole ci xéewal gi mu digle te yow nga am ca. Léegi toogal xaar ba xam dalay yokk wala dalay wàññi, yow dalay weer wala dalay muri. Loolu yëpp am na fi, waaye mi ngi aju ci ñaar ñi ko séq, muy borom kër beeg soxna si. Bu soxna si amee sutura, macha allah, nekk koo xam ne royukaay la, kooku lam ko cay tegal mooy Yàlla na la ci Yàlla defal tawfiix, Yàlla defal ñu ci jàmm, boole ñu ñu nekk benn ñun ñëpp. Man de wax dëgg Yàlla sant naa la, ndaxte day xam naa ne lu ñuy defal jigéen rek defal nga ma ko, lu fi matul de ñu sant Yàlla te xam ne noonu la mën a demee, waaye lu ne yéene nga ko, te loo yéene jéem nga, xëy na lii nag day sa bëgg-bëgg, waaye nañ ñaan Yàlla mu doon suñu yokkute ñun ñëpp. Mbokk ci jigéen tontu nga ko tamit dëgg ci yow, ndax gis ngeen ni mbirum ñaareel féeg li ngay tontu ak li ngay bëgg a jëfe di ko commencé du dëgg ci yow, da nga ko photocopie, bis boo koy sànni day metti, ndax boobaa nit ngay jàkkaarlool carrément mu am cër bi nga am, mënoo koo jële ci kër gi, mënulaa jële ci kër gi, foo leen jaar bokk ko. Kon li ngay signé ak li ngay bëgg, bu ko bëgg-bëgg lu bu ko ngistan, Bu ko baraa baraa mu dem rek boo lëgee balaa am ñetti fan sa xol ba jóg, déedéet. Ni nga koy def mooy dama koy jéem a muñ, nattu suñ borom ñëw na. Bu fekkee yow dalaa am loo xam ne moom la lay def, mais am na jigéen ñoo xam ne defu leen loolu. Li ñuy njëkk a gëm mooy Yàllaa ko dogal, am na. Nañ ñaan Yàlla suñ borom mu defal ñu ci jàmm, may ñu jàmm, ñu bokk nekk ci jàmm. Kon góor googee def na la ko war. Léegi na yow soo yuuxoo ca kawam nag, wax ko loo xam ne waroo ko koo wax, bu génnee dindi la nga mbóot ya nga amoon yow it tegal sa moroom ne ko lee tax ma takk la, lee tax ma takk la ji, ndax yaa ko wax. Dañ laa woo ci diisoo ak waxtaan, te képp koo gis muy ànd, ànd boo gis waxtaan da cay am, ndax juyaloo ci boppam dafay bari, ndax jikko yi ñoo bokkul. Waaye góor googee tey daal di jóg dem sotti ji sa jikkoy jabar, ndax fàttaliku nga ne am nga benn guddi boo xam ne dund ngeen ko, ngeen wéetoon lool, mu metti lool, te yow yaay kilifaam, yow la ko Yàlla dénk, te leer na ne buñ ko doon jaay yow jigéen jooju mënoo koo jënd, ndax Yàlla lu tol noonu mu defar ko ñëw muur ko jox la, ne la joxeel nangam, bañ na ko ba can gi mooy takk sëy bi, ba ca gën a néew 20 000 francs la. Am na sa ñoo xam ne 2000 la ñuy joxe, la ne ca jàkka ji rek moo ca dagaan. Lii ci des yépp dañ koo yokk ba fulal ko suñu bopp di ko def ay millions. Waaye kum neex may sa jabar la nga attan, waaye la nga attan lañ wax. Waaye bul miraas nag la nga yor ci sa kër ñoo jox ko benn jigéen, ëllëg nga dunduloo ko lu metti, am na fi. Kon nañ leen bàyyi xel ni ñuy takkee ji jabar ak niñ koy waxee. Point bi ci njëkk na mooy nga waxtaan ci ak sa jabar. Waxtaan nga moom tamit ñitee ne tontu na la lam lay tontu, goreel ba la ngeen dund bu ca kenn ma sa xam dara na yem foofa. Soxna soosee ngay takki, lépp loo koy wax na doon lu baax ci kanamam, yaa ngay tabax sa kër ci mbaax. Waaye bu doonee safaan bi, yaa ngi tabax si kër ci safaan. Ndax birig yi xaskat kër xaste rek lay juddu, waaye birig yu baax yu sedd kër gu sedd rek lay jublu. Kon góor ñi bu kenn nax sa bopp, ku yóbbaale sa kasatub jabar ba dem jaay ko ka ngay takki te defe ne boo ko waxee serlu fa ay weer laa la may, la ca gën a bari ba ca topp bu gën a sens boobu ngay dund. Lu tax? Muy Yàlla dafa bëggul koo xam ne day jël nit di ko xarab, bëggul kuy yàq nit, bëggul kuy weer nit, dafa bëgg ku yiir nit sutura. Moo tax booy takki loola bokkul ak loola dara, demal takki, am nga droit def ko. Man nga ko nag, ndax mënoo ko buñ ko posé ci suñ population Sénégal bi ñuy takk du bari. Moo tax bàyyi leen rek ñu jéem. Yow bu ñëwee boo wéetee sa borom lay sëb cër dina la ko jox, lay sëb cër suñ borom subhanahu wa taala dina la ko jox. Waaye liggéeyal nag, gëmal ne man mission bi ma yor dama fiy jaar, damay dem. Génn kër guñ fiy am amul, lépp fi lañ koy bàyyi comme ko nekk ci luyaas, ndax fii ku dee génn luyaas bi ñu dugal keneen. Boo jiitalee loolu luñ defal kee du la naqari. Waaye da ngay gis góor ñooñu tamit buñ demee ba ñëw ba nga wax leen loolu, soxna soosu dalal na leen de, téye na lim yor lépp, macha allah, delloo leen njukkal, ñaanal leen. Waaye dañuy daal di fàllankaaru nag. Ñenn ci ñoom mooy ñi nga xam ne moom dañ na siiwa, nga ñaanal leen la nga ne ca yow ak mbaax ga ak la nga yóotu nga won leen ko, ñu daal ne waaw kay nag day wax rek dinaa def loo xam ne nii fu mu jaar dina yëngu. Am na ci góor ñi de. Lu tax? Mooy la ngay def ba sa kër di toj, yow góor gi yaa koy wone, ndax la nekk ca kër xale ba ngay waxal ak fa nga dem gone ga moom topp la ko jigéen ki. Moo tax jigéen góor du nangoo dékku nettali moroomu jigéen. Kilifa dëgg bu ñu koy nettali danaan ko del wax ci li nga xam ne moom lañ séq man ak yow. La nga séq ak moom lépp loo xam ne ëpp na ciy loxo bu mu ko déggee dinaa ko saafara. Góor gu bëgg a régler këram laa wax de. Waaye góor gu dem ne ko hee avant may ñëw fii de boo xamoon li ma daj, nan ko noo bébé waaye yegg si nga, lu la naqari woon dina la neex. Boo ñëwee naan seet tet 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 nekk benn guddi mu mel ne fukki weer ci neexaay. Waaye jigéen day doon jigéen, waaye lépp pare, dara du déranger wutal loo nam rek fekk ko fa. Loolu boo ko waxee jigéen joo xam nga yor ñeenti doomam te dangaa séddoog moom kër gi ñett, yow juróom nga ko bàyyeel, ñaar yi dong nga jéem, ñett yépp moo koy liggéey doo ko indi ci kër gi doog laa mën a defal la nga bëgg. Bu fekkee fekk nga ko xol bu fees dell buy tontu la muy tontu dara du ca baax, te boo moytu mu gàddu bagaasee dem. Moo tax nit ki day seet situation mu di ko dund. Situation bi nga bay ci kër gi dofoo, mën nga koo dund, mën nga am sa ñeenti jabar te coow du jib, ci lépp ci waxtaan nga koy am Ak diisoo ak njub ak tamit di yiir li nga xam ne warta génn. Nee nañ koo gën a bëgg ci soxna yi, boo ko xamee bu ko wax. Yow ki nga mujjee takki amaa moom nga gën a bëgg, waay waay bu ko leeral. Bu fekkee ki jiitu nga gën a bëgg, jërul leeral fa nga jëm, ndax dañ naan kii ab aawam dong la gëm, man duma dem. Yenn saa ñi takk fi mu ñaareel mu ne yii, ñi dox tuuti mu ne kii moom daa fonk ab aawam moom, ndax lu mu wax boole ko ci, te balaa maa deere mu toog sama wet woo ko daan ma koy jox na ma nuyoo ak sa rakk. Fekk gone googee mooy ñëw de xoolal kooku tamit lu mu bëgg moom it, ndax loolee ñu koy defal loolu du dara. Nuyoo ak sa mag, bu waxee tudd sa mag, waa dangaa bëgg soo duggee mu effacé sa mag. Am na xale yoo xam ne noonu la ñuy dugg see, bu ñuy ñëw caabi ji ñuy yor mooy benn duutu fi lang. Boo ko defee nag ku am ful la, koo xamante ne bii moom daa wujjewul, moom xam na boroom këram lim man ak lim mënul, waaye moom carrière am lay defar, ndax xam na ne da ko fi bàyyi ëllëg, waaye moom dafa bëgg a nekk misaal. Kooko du la wuy sax ba di la faale. Xam nga bu mu lay may pat ak organisé ak di la wax dangay xale, bismillah. Mbokk yi, loolu muy fulla. Jaamul Yàlla, wéet ak moom, na la leer na loo bëgg am man nga ko am, kenn koy maye, moo ko yor te du jeexal, te day séddale ba nga defee ne lépp jeex na, muy meññ ci kanamam te du laal dara ci li mu yor. Kooku mooy suñ boroom. Fekk gëmoo ko ba mu fees ci sa xol bii, loo ñàkk nga gëm ne moom la, loo am nga gëm ne moom la, loo am santee ko ko, yow mën a goo dund ci biir société. Ndax nit ñi jeex nañ tàkk, feebar nañ, dem nañ ba nurootu nit, ndax dëkk ak góor goo xam ne daa am ñett wala ñeent mbaam ñaar mbaa ñett ci kër gi ak ki ci nekk muy ñeent, bu duggee fee génn fee, ku bañ sa moroom nangu lay dund. Ndax xam nga tax mu si sars ko daa jubul de. Yow nag booy mer yow ba fas yéene fee tongoo weer, moom muy dugg ci weer moom am feneen, te yow benn góor rek nga sañ am. Moo tax foofu bu ñëwee jigéen ju baax ji bëgg a doon misaal, da ngay dal te xam ne loolu du dara, noo ko jàppee rek noonu ngay continuer. La lay may chance it mooy nga nekk ku yoroon këram, ku yoroon borom këram, koo xamante ne te ne lam manoon ci xam-xamam ci néegu sëy daana ko def te du ko foye, fonkoon ko lool, di ñaan borom bi lu ci manqué mu di ko ko mottalil, kooku da koy attan. Yàlla na nga tasee góor goo xamante ne ku bari sutura la, moom dafa takk ñaareel waaye defu ko nag ngir di xon ñoo ñal ka fa nekk, mbaa effacé ka fa nekk, mbaa won ko ne ko yow baax na, mbaa léegi moom jëm nga mag, déedéet. Mais yokk bu waree am ca borom bi lay jógee, dee leen ko gëm. Waaye yokk ba pare jaxase sa kër, loolu góor a koy def. Góor ñu baree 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 bari loolu moo tas seen kër yi. Yow léegi da ngay ngoro, léegi nag wax nga ko soxna si, léegi ngoro gee ñëw. Kay ngoro jëlu portable am toog roof ñaari njegenaayi jàmbur, rob bu weex tàll nga ne ca déj ji naan ko acce ñu téléphonante, may naa la minuit ba une heure, am na ko lay xaar de, yebaate mënta passé loolu. Kooku ngay woo noonu mu lay wuyu ci boobu heure, nga koy wax lu neex muy xàqataay mu di la ko delloo ngay bég. Bu doon mooma mu lànk, amul benn jigéen bu la koy may. Loolu jigéen ñàkkaalewu ko fayda, yéen góor ñi laa wax, ñàkkaalewul loolu fayda. Moom benn jigéen buy lal ba mu baax, roof sab dorob ba mu teeng, pili yépp taxaw di xaar sa nijaay, yow nga ñëw mu ne moom sa beneen moroomu jigéen lay composeel minuit ba une heure, ndax dañoo war a jokkoo, kii damaa war a jokkoo moom booba léegi awma temps, ba mu des kër gaag lal ba bàyyi leen tooñ. Am na ñoo xam ne de mat nañ mat goo xam ne boo ko commencé ñu jóg ñoom dem tëdd ut fuñ tëdd, maanaam bàyyi la ba nga pare. Waaye am na ñoo xam ne dañuy xëcc seen njëgënaay tëdd, ndax heure boobu ngay joxe dañ koo moom, moo tax ñu sañ a jegeenteeg yow. Léegi nag bu fekkee tëdd gi ma tëdd nag ci ngay gën a mën a waxee nag say mbir bay tudd bëgg gaag nangam ga, man ba tey fi ma tëdd dama fay tëdd, bu fekkee dew ma fee, ndax du ma génn sama ne di tëdd minuit, nit sax mën na laa romb ne ndeysaan kii da dañ koy waaj a takkal wujj, moo tax jëkkër ja génnee ko démb de ci guddi la fanaan. Loolu góor ñi yéen a koy teg jigéen ñi. Te loolu ngay wax noonu sa rakk bu ñëwoon nettali la ko nga am ci lu naqari. Moo tax dañuy wax ne kilifa ak kiif, gis nga kooku def loolu kiif la moom, kooku amul respect d'abord, yërmande amu ko, moom yëgul li nga xam ne mooy responsabilité am, déedéet. Kooku dafa jël nit sànni, jël nit fal, kooku du mas a am, day tegale ba sonn rek waaye léppay daanu. Waaye sama mbokku jigéen, dal leen, xol yi nañu koy dalal, muñ gi nañ ko yokk, pat ak organiser ji nañ ci ne, te bu kenn teggi sa tànk, te bu la kenn changé. Yow mbokk góor, point boobu nga def na nga yëg ne du point boo xam ne gërëm nañ ko ci kuy waaj a takk soxna.
Kon kuy waaj a takk soxna, dangay nekk nit koo xam ne lépp looy def waxtaan nga ci ak sa soxna ba mu leer ko ne yaa ngi déggantee kooku. Waaye déggante ba nag, bu ma liggéeyee dinaa ko woo, su ma amee espace ci kër gi boo xam ne nii moom pareegul sax ca la muy def, dinaa ko woo. Am nga sañ-sañ, sañ ngaa toog ci sab saal di woote, reer ba pare di woote. Soxna si gis na yow dangaa reer ba pare di woote, mu dem moom defarib néegam ak fa ngeen di fanaan, te xam ne guddi gi lu mu gudd guddi ci ginnaawam ngay fanaan. Waaye loolu tamit muñkat bu mag moo koy def, te du dara nag, lu simple la, ndax dangaa gëm ne ka muy waxal maa ngi moom ko bokk rek. Day jël temps, maan tamit dinaa jël sama temps. Booy jël sa temps, jëlal ba màndi, ndax boo màndee rek duutoo mar. Waaye bu mar mi ñëwee nga tegaat ci mar, tegaat ci mar, gis nga booy naan kooka day daw, ndax da nga dul màndi, du la mën a màndi, dara dootu la mën a màndi. Kon del naan ba màndi, incha allah. Mbokk yi, loolu bokk na ci point bi nga xam ne mooy naqaral utum jabar mi. Léegi nag ñu ne ma ngay uti soxna, waaye takk na ko, ñu ne léegi nañ ñëw ci buñ cay dem. Bu ñuy dem ca takkum soxnam, am na ci ñoo xam dañoo yeewu, ñoom góor ñi dañ lay piéger, waaye niteel yow sama mbokk soxna, ba tey yaa ngi ci carrière bi. Mag mi nee na boo paasee tey lañ lay takkal wujju, ñuy mun a carrière nga, yaa ngay bokk ca misaale. Ñu ne tey jii la sa wujj di ñëw, ñu ne diggante boobu ba tey defoo dara, carrière nga. Ñu ne ah, sa wujj lay nuyu, sa xarit yi dend ak yow ñëpp daal di defaru nag, di la séentule sa rakk jooji. Nee na ba tey defoo dara, nga recevoir ko, sama rakk ñëw na, def ko ne rakk tamit dëgg ci yow. Nee na noonu rek ngay dund. Nee na loolu bu paasee yow bokk nga ci misaal yi, ndax ba nga toogee ba léegi jógoo, te sa rakk bañ ko defee kenn déggul benn dellu ci. Kooku la ñuy nawloo, kooku la ñuy def misaal, kooku la ñuy roy, kooku la ñuy laaj nu mu def ba loolu jàll. Te du dara, amuk muñ la akuk dal ak nangu dogal bi. Def ko tamit nag ne lii ak dund la nag, bu ma neexul it damay sonn nag, sama xolay jeex rek. Te kon dalay baare ci sa jaamu Yàlla. Mbir mi la neexul dalay baare ci sa jaamu Yàlla. Damay neex ma wan ne ma mën nga maa jàppal fii, ma jàppal fii, ndax tey bu xëyee dem ca yow am fa ñaari fan, man balaa ngaa ñëw mën naa faa nujji sama yaay ma nga xam ne ba ma gëjee gis yàgg na, ma yendu fa démb fanaan, bi ma xëyee ñibbisi, ma ñëwee defar sama kër nga yegsi. Kon nii la, boo ko jàppee ci noonu day yomb. Waaye bul jàpp ne da koo takk ngir ne man dama manqué, man munu mënalu man sama jëkkër, jongeewu ma ci moom, mun ma sëy bi ci néeg bi mënuma ko, dafa am yu bari yu ma manqué, kii bëggatuma, daa jël xolam dugal ci keneen, jox na ko keneen. Xol bi ku la ne dakaa yëkkati jox ko keneen, yaa ko seeree noonu rek. Te boo demee ba noonu nga yéenee ko ci sa xol, day mujj duutoo gis ci sa mbëggeel ci sa xolu borom kër, ndax yaa ko joxe. Ku la ko joxe loo, ku la wax ne dem na, amul. Waaye góor ñi ñooy def feem bi wane ne di leen nuru ne yow jeex na. Bu ñuy bëgg a takk soxna nag, dinañ indi beneen feem, mooy feem boobu ñuy ñëw di maslaa ak yow, wax nañ ko, di jéem a ngoro, wax nañ la yow ba pare d'accord nga, ma ngay jéem a ngoro di la nëbb wala mu lay présenté. Ka lay nëbb moom mooy ki nga xam ne ndeysaan moom mi ngi def, même buy woote si dafa am jour yu mu koy jox, même bu koy woo day am fu mu koy woowee. Yooyu yëpp da koy def ngir organiser lii di yokkum jabaram ci biir kër gi, ba ki nekk ci kër gi dara du ko naqare. Kookaat dina ko jox àqam, moom it la mu bëgg a jël lépp li ko koy may mooy mu ne kat jeex na, sëy si na. Ima ñoom ñaar bokkuñu kër, ku ne sa kër, waaye bu boobaa ku ne day xam la nga moom, te bu ñëwee nga jëf ci la nga moom. Kon li nga xam ne nag moom mooy ñëw nag ci après bi nag, mooy nga jéem nag bokk daal di yaatal. Waaye yow góor, yaatal na de moom jigéen ji, recevoir na de moom jigéen ji, waaye dangay dem nag ba dugal ci lu ci bokkul, di dem di ñëw di am looy saboote, di gaaw a mer. Yooyu yëpp boo ko dee, bu ko dee def rek ci téléphonante bi muy téléphonante, yow jigéen ji tamit nga di ko may, mooy li nga ko may ci espace, ndax yaa ngi jël sa wàll ba léegi, donte mi ngi ngoro, waaye yow sa wàll yaa ngi koy jël ba léegi. Léegi nag wàll googu ne day dem ba soppeeku. Ñenn ci ñi nga xamante ne buñ tolloo foofu am nañu baadoola, nañ ma jéggal, dinañ ko def ak jalousie boo xamante ne dinañ la ko monter ngir bëgg nga mere leen bañ beru nag. Waaw, jox ko bees ki moom, macha allah, fiil yëpp muy branché lankal, doo jël sa fiil yi. Yow heure bañ la daa téléphoné duñ la ko woo, heure ba nga daa diggante sa jëkkër doo ko jël. Yow seen guddi gam daa fanaan, bu ñëwee heure ba nga xamante ne masaan tëdd tëdd nga tëdd jot na nga dem tëddi. Loolu yëpp bul calculer. Waaye ki jël xolam monté ci kooki di ñëw, yëg ne sama xol ba ma yoroon jël na ko, kooku duutu dund dara lu neex, mbëggeel zéro. Li muy yëg mooy génn naa, fu mu toll ma ngay jooy, xol baa ngay jeex.
Lam cay teg sax mooy may ma sama baat, xale bay dugg si muy dem. Loolu ñàkk fayda mënu koo paase. Yow mbokk soxna, yow mi génn gàddu saf saag di dem, yaa jaaxle. Pour lan ngay nangu loolu? Mbir mi bëre dong la. Man jigéen duma génnee sama kër, xalaatuma ko. Góor sax bala maa génnee ci lu leer nañ ñi ngay génnee, waaye jigéen sama moroom bu mu la génnee sa kër, bu la génnee sa kër rek waaye di nga, ndax yéen ñaar yéen a yem képp. Lam lamu am ba fas yéenee riigu, yow moom nga amoon ba riig, pour lan ngay nangu di génn di dem? Foo koy teg ci lu ñàkk fayda, te yow yaa ko consommé de ci sa xel, waaye ku dem sax sa jëkkër jëlul boobu mbir. Am na ci nag jigéen ñoo xam ñooy jàngal góor nu ñuy nuñ lay mokee ci biir kër gi, ndax yaay indi say jikko di naan kii léegi day ma ngay téléphoné diw, bu wàccee nga ne kii rek ku dem fam nekkoon dafa doon woote, woote na ba doyal ñaata waxtu, kii de dafa dégganteeg moom, kii de dafa jàddoon. Jël sa xel bi di ko togg ci sa moroomu jigéen rek, muy jël lu bari ci yow. Jaamu Yàlla ga day wàññeeku, na nga daa defare sa borom kër da ngay découragé, sa mbëggeel ma ngi koy nangu lu bari. Lu tax yaa ko bàyyi xel? Looy bàyyi xel ci lii am? Bàyyil xel li nga ne. Góor ñi noonu lañ mel. Góor ak lu bees mooy beneen bi ci des, beneen point bi nag muy góor ak lu bees nag. Waajum sëy si ba, waajum mariage ba waajum sëy si ba teg ci, xam nga dañuy boole sa mariage yeeg sëy bi, yenn saa yi ñu takk yenu indiale ci guddi gi. Waaj boobu yi dama bëgg jigéen ñépp bàyyi xel ne góor ak lu bees ku ne xam na ko te yàgg dañ koo gis. Mooy soo bëggee noppalu jour boobu mooy sa retraite. Jigéen de retraité ci sëy, boo déggee ñu la koy wax mooy bis boobu nag, bis yi ko jege, maanaam defaru baag, cakki-cakki jaag, yooyu yëpp mën naa ñàkk. Yow sama mbokk jigéen, ñawal denc, defaral sa yaram nëpp, te bàyyi nag ki moom xew wi xew-xewam, ki moom bis yi doxi bisam, ndax amoon nga say bis. Moo tax boo amee say bis dee ca wëndeelu ba doyal, lum aajo def ko ca, téye ko nag ci sa loxo di ci bànneexu. Boo ko yori bisam bu la rombee nga xam ne samay bisa ngi nii man. Waaye xam nga ki ma yërëm, ku yorooni bés bisam te di ko foyee, bàkkuwu ca dara. Waaye nag kay bàkkuy bisam gis na ko te ñoo bokk fi ñuy bàkkoo, mu ne man tamit damay dugg bàkk. Boo duggee kenn du tàccu, ndax fa nga ko waroon a defee moom nga romb. Mbokk yi nag loolu mooy waral nag bañante gi ngeen di dégg nag ci biir kër gi nag. Ki nga xam ne nee na nag moom duma bokk, yooyu nag, yooyu jikko yi jiitu mooy waral mbir mi. Liggéeyoo ba pare ñu indi koy liggéey, kooku bureau bi du neex de, ndax kayit yëpp ay réglé, signature yi ñi rang ci bunt yi duutu ñu toog ba sonn ndax daa am koy liggéey. Waaye yow mi nga xam ne daawoo liggéey, doo ñëw heure, doo wàcc heure, dossier yi tuuti ngay signé mu dem, nit ñi tuuti lañ lay gis nga dem sa yoon, kooko wax dëgg bureau ba doxagul. Waaye kay ñëw di xëy heure di wàcc heure, kooko ku rang da nga yegg te dossier bu mu fa fekk signé ko. Yow na léegi nga ne kooku liggéeyul naa liggéey, foofu moo indi problème yi. Moo tax bu ñu lay takkal foofu tamit góor gi day toog ci donkaasité kii daawul liggéey, maa ngi wut kuy liggéey. Bu koy dégg nag mu xaw a macha allah man langage lool, man koo yàggale. Góor googu booy wax sax ay cati bët la lay may, sa xol bi di jeex. Mooy ñi ñàkk a liggéey nag. Góor ñi jalousie nañ benn jalousie boo xam ne ku fexe ba ñekkal la ko ci sa kër, boo génnul mbër nga, te boo doon loo doon doon mbër dina am lu ne tay ci biir xol bi ma toog fa. Kon mbokki jullit yi, jigéen ñi, ñu xam ne góor guy waaj a takkub séet lu ne lay def, loo defee ne du ko def dina ko def. Waaye nag dafa am nag góor ñoo xam ne dañoo am lii di ak gëm Yàlla lool, ragal seen boroom. Ñooñu dañu néew lañ, waaye am na. Ndax dafa am boroom kër yoo xam ne booy wax ba yegg ci ñoom da nga leen di sant, ndax manqué wuñ dara ca lañ leen dénkoon. La ca manqué ñoom jël nañ ko def ko communication bu neex ak waxtaan ak déggoo te doo leen réeroo. Loo ko war a xamal mu wax la ko, mu nekk lu simple, ngeen dund seen njaboot ak seen bànneexu sëy. Bu ca bëggee dolli dara, bànneex boobu dina la ump, ndax moom rek moo ko mën a xam. Kon boo lijjantee sa bànneex, bànneex bee di ñëw dara du la ci déranger, ndax ca ñam ne la ne ña ko war a yëg ñoo ko yëg, waaye yow sa yoon nekku ca, yow yëgal liñ la jox. Loolu tamit ku doyloowul sa nobeelu jëkkër, buñ la takkalee wujj nga tas kër gi. Nim la nobee bu la doyul, bis bu ne dama lay takkal wujj rek àdduna tukki na. Nga fiiri di ko won sa jëkkër naan ko man du ma am keneen. Kooku bis boo amee keneen wala mu dugg ci ngoro da nga def lu ne. Loolu jërul wax.
Ki ko doon jërul wax, dangay boole pat ak organiser muñ, jërul nekk di nettali mënuma ko, déedéet. Boo mënee nga dem ba jéem. Am na ñoo xam dañ ko mënul, maanaam dañ ko mënta supporter seen jëkkër di aloo keneen, loolu mënuñu ko, fu ñu ko gisee seen àdduna tukki na. Moo ne ñooñu seeni jëkkër ay nëbbkat la ñuy doon, dañuy nëbb lu ñu man, waaye du tees cobaay sobaayu jigéen dinañ fexe ba xam ko. Bu borom kër bi nga xam ne day takk soxna te bëgg a dund dund gu dal, muy góor gi, kooku day waxtaan ak jabar ji, wax ko li nga xam ne moo nekk ci moom, bañ koo nëbb dara. Réaction ba tamit jabar ja, tontu ba ñuy xaar ci moom mu bañ koo gën a gore, tontu ba ñuy xaar ci moom mu bañ koo gën a gore. Xam nga bêtises yiñ ciy cabaxal yépp wax nañ ko, waaye nag buñ la woo nag ci keppaaru jàmm ak salaam nag, da ngay indi jàmm nag yow tamit, ndax woo indi sa am sa keppaaru jàmm te ki nga ciy woo amul jàmm it, keppaar ga duutu nuru jàmm. Loolu it dañ koy xalaat. Ñoom góor ñi da ngay dégg ñu ne boo waxtaanee mu yàqu, ndax du ko nangu. Bokk na ci li tax ñuy nëbb. Boobu mooy point bu njëkk. Beneen bi ci des mooy jabar ji daf maa yor te man li ma bëgg yépp du ko def. Dem na ba am découragé ak sëy, dem na ba nangootuta sëy, dem na ba li war ci góor yépp nangootu koo def, am na lu mu ci wàññi, moom ma nga topp ci yeneen. Man tamit wéet naa, su ma neexee dem takki keneen. Bokk na ci li tax ñoom tamit ñuy takk. Kooka bu takkee bay ba kooka di ko wéttali, yow communication bi nga waroon a am ci moom da koy wàññi, nga ne léegi de dafa wàññi communication bi ñu seqoon man ak moom. Da ngay gis kuñ takkal mu ne ah man de sama borom kër ba mu takkee ba léegi man duma woo, bu ma ko yónnee vocal man duma tontu. Léegi vérifier vocal yi nga ko daa yónnee ba xam nan nga ci daa mel. Waaye yow borom kër, yow it yaa ngi ci fi nga xam ne fi nga nekk, waaye yónnee na la vocal, bàyyi lépp mu jàll te nga liir ko te samp yërmande, ndax yow la Yàlla may ñeenti xol, waaye moom benn rek la am, yow rek la am, te yow dong yaa fa ne. Yërmande ngay samp. Dee leen bàyyi boo leen ci tolloo ñi di leen woo mbaa ñi di leen yónnee ay vocal ngeen koy bañ a liir, di bañ a déglu sax kàddu ga. Kooku du borom jikko ju baax, kooku dafa am fuuy la ñuy wax, am aju. Loo aj nag lu ñëw nga aj, wala boo ajee ko léppay tasaaroo. Nit ki day defar la mu am, lam njëkk a am mu defar ko, la ca topp mu defar ko, la ca toppaat bu ko defaree day am, day bari le. Waaye yàq la nga njëkk a am, jël la nga mujjee am defar ko, kooko yow doo defar kat. Waaye nag da ngay tippoo rek, ci loolu ngay dëkk. Koo yor fase ko, bàyyi ko ñaari doom, ndax lan? Sa ambiance, sa soxor, sa mën a ñaawalaate, nekk koo xamante ne bii da ngay defanteeg jigéen, di ko won manquement am, dem publicité ko ko, jël kooko teg ci sa kër mu tasaare ko, ngay fëgg sa dënn naan waa koy su ma ko deful woon nii sama xol du sedd, ndax man nii dama daa def man tamit. Góor du fayanti ko jigéen bu matee borom kër. Waaye da ngay gis ne yenn saa yi nag yenn catastrophe yi ngeen di dégg, góor gi ci boppam mooy fayu, ndax jigéen ji nu mu manqué woon ci moom, joxatu ko àqam, defalatu ko, relation yi war a dox doxul, waxtaan yi doxatul, ma ngay jaayanteeg moom, gaaw naa mer, rëy na tekki, du gaaw a wàcc, loo wax mu compliqué ko. Kooku day beru ji nag akub xaleem di composé nam ko neexe, di la jaay bu du woon mën a kii. Kon bu ca tolloo boo muusee da ngay am jàmm, nangu li Yàlla dogal, jël sa paar di ko doxal. Ñemewut a jël dara. Am na ñoo xam ne ñemewuñoo jël say fan di ko joxi keneen, mbaa nga leen di jox vocal te duñ la wuyu. Loolu ci yow la, loolu ci woyal ci yow la, yaa koy maye rek. Waaye am na ñoo xam ne seen vocal buñ ko séenee, buñ doon wax ak keneen sax dañ koy dem tontu ji ba ñëw doog a yeggale. Kooko soxna la de, du jabar de, ay soxna su mat soxna la, la muy dox loola farata lay doon ci digganteem ak jëkkëram. Wax farata tamit lay def, toogaayu farata lay def, moom di junu farata sax lay def. Loolu mooy yëf, ndax loo gis ci diine ji farata ja rek la nit ñi di jëfe. Loolu bokk na ci góor gi buy takk soxna, baaxaay gi mi ngi aju ci rek tontu bi. Xam nga dañ ne nu jigéen góor nan la war a def ba buy takki soxna la mu yor ca ginnaawam baax. Waaye loola mooy jigéen ja ca boppam nangu lañu koy wax mooy tax ginnaaw ga baax. Ndax ki ñuy wax la dama takki moom sañ na ko, léegi yow nangul loolu, ñaanal ko ngeen bokk, nangul bokk gi. Waaye yow góor gi ak yi nga xam ne moo la war, bul gis kee mukk, bàyyi lépp loo defoon ki ci ginnaaw. Loolu am na fi, abandonné soxna si nag.
Ndax ne yée tey moom bu ma ko abandonné moom doo nga fi nekk du mën a ne, waaye tey bu ma ko abandonné dinaa am fu ma ne. Looloo yëngal société bi nag. Te am na ci ñoom teguñu ko fenn, seen bànneexu bakkan kese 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 kese. Ku dem ba ñuy takk ku njëkk ka sax taluñu ko woon, yoruñu woon, seeni nelaw doyul bañ fay nekk di tànn ka bàyyi. Tey nag gis nañ gone WhatsApp mbaa gone TikTok, ñu daal di koy takk, mu di leen won loola ak woo loola. Ñoom lijjantiwul liggéey bi ci kër gi de, li ñuy balancer ci biir kër gi rek la ñuy dund. Góor ñi loolu rek la ñuy wër. Léegi na nga daan ne kooko moom ça va, kii moom xamul dara. Fekk déet, kooku amoon na jamono yoo xam ne yow tamit ba ngay xam-xam lu moo nekkoon ak yow. Kon bu la woo mbaa mu jox la message, del wuyu, bul jël di message ci kanamam. Amal looy loo xam ne danga koy nëbbu. Leneen li nga xam ne am na muy boo leen ñëwee nag ba bokk, sa borom, sa soxna, sa ñaareel woote wala sa ñetteel, sa borom kër di ko wuyu ci sa wet, loolu dara nekku ci. Ndax bu jógul am na loo xam ne nëbbu la ko, la muy wax bàyyi ko mu ngay wax ak moom. Yow tamit bu fekkee dafa toog jógul, xamal ne li muy wax nëbbu la ko, jëru ko. Kon mu wàcc nga daal di changer loo préparé woon. Loolu xol moo koy def. Xol yooyu nag la ñuy garder, setal ko, yaatal ko, utug bëggeel gu mat sëkk nag samp ko ci. Ndax lañ doon wax bëgg naa la kat, tey lañ koy xam. Góor ñi dëng nañ de, mën nañoo ñaawalaate xor ñoo ñi abandonné. Ñett yi mën nañ ko bu ñuy waaj a takk. Te góor buy waaj a takk soxna day naqari deret. Lu tax? Mooy ñaari baat ngay wax rek mu daal di yëkkati, nga yëkkati rek mu mën laa mere. Ba li muy fondement mu mën a am espace bu mu ko defee ba doo ko yëg. Ndax jigéen bu meree duutu jege sax borom kër ba. Am na ñoom buñ meree duutuñu sax jege, fooy waxtaane duñ fa toog. Mën nañ laa taajal añ, taajal la reer, defaral la ba mu baax, waaye beru ji la ñuy def. May nga leen escale nag, te ñoom loolu lañ bëggoon, ndax am na luñ bëgg a def te boo leen mayul temps duñ ko am. Moo tax diggante boobu soxna su yeewu ba ne jar duma ko maye. Yow daal boo koy woo feneen ngay seet, yaay seet sa programme noo def ba teg ko fa. Waaye man sama programme dara du ci changé, te ci ndànk laa koy doxe, akuk teeyekuk dal ak bëgg gu mat sëkk ak sëyta Yàlla tax. Waaye nag ku bàyyi nag sa vide, da nga gis ku la fa duggal, surtout jamono ji nga xam ne yaayi jigéen ñu góor ñu, yaayi góor ñu baax ñi la ñuy wër. Fii ku fi yor boroom kër bu baax bay boo takku, boo ko bañee takkul. Takku takku gi ne damaa gis ne même boo takkoon da nga gis ku dugg, ndax yaa yor ku baax. Ku baax ku ko yor nit ñu bokk koog yow. Ku baax tamit balaa ñu koo xam mën na la yor kër boole ñépp. Gis ngeen góor gi nga xam ne dafa baax, am jikkoy Alxuraan ak sunna, buy takk dëgg rek lay wone ci këram. Dëgg gi rek mooy li nga xam ne buñ ko sottee ci biir kër gi ñépp ci aw, te ku ci aw nekk ku dëggu. Nee na moo tax ñooñu nga yilif ci kër gi doxal ak ñoom dëgg. Ku ci bëgg a kaas loo xam ne loolu sa yoon nekku ci, nga taxaw ne ko lii sa yoon nekku ci, ndax li war ci yow lépp maa ngi la koy defal. Kon nag li war ci kee dama koy def, dooma ko tee def. Boo bëggee wax ci moom maa la, moom de musuma toog ba mu wax ci yow. Kon nag waxal sa wax te bàyyi waxam moo gën, ndax moom du wax ci yow. Te boo fexee ba xalaatu kee doo ko indil kii, kii du la indil kee, sa kër day réglé. Te boo leen xamalee ne takk naa leen, waaye yéen ñaar ñépp a yem ci man, yéen ñaar ñépp laa bëgg. Gis nga takk kee, takk la yow taxul ma bàyyi kee de, tey laa ko gën a bëgg. Muy leer. Moom tamit day gëm ne man mii kat bañ may indeen nag taxul woon ñu bàyyi kii. Waaye waxuma góor gi nga xam ne dafa gisub seetam ne ko man dey sama xol bi ba ci mbëggeel gëjee jaar kenn xamul kañ la. Loolu mooy kër yi toj. Ne ko nag fii ne dama bëgg a dundaat sama mbëggeel gu bees tàq. Moo tax da ngay gis boroom sikkim bu weex tàll nekk mag, takk gone gu ndaw mu ne ko bébé, muy reetaan loolu 3 fan. Ndax bébé jiñ koy wax day seetu di xool boppam rek. Nee na ndeysaan, nee na damay toog di déggaat bébé ji ci sama nopp yi, ndax am na jigéen ñoo xam ne rëy nañoo wax yenn tur yi, macha allah, sa borom kër di ko dégg. Rëy nañoo sol yenn col yi, sa borom kër di ko gis. Rëy nañoo defaru yenn defaru yi, rëy nañoo xumb yenn xumb yi ci seen kanam, seen kanamu borom kër. Rëy nañoo def leneen sax yi nga xam ne jigéen ñaa ngi koy def ci biir di ko won góor ñi. Góor ñi lu ne la ñuy gis. Booy xool da nga naan ñii seeni ndeye liggéey, ndax ku préparé ñoo tax. Lu ñu romb sarbet yi rafet yi góor ñee ko moom, drobe yu baax yi góor ñee ko moom, parfum yi neex yu cher yi góor ñee ko moom, ñaw yu luxe yi ci biir vitrine yi góor ñee ko moom. Ndax jigéen ñu baax ñee yor seen pochette di ko wër di ko bégale seeni jëkkër. Yow na nga jël sa pochette di wër liggéey ak foo menace, ndax gàddaay nga sa borom kër, nee nga lam def neexuma tas naa.
Yow yaa dugg boîte vocale, waaye kooko moom ma ngay noos ci yi nga xam ne sa noosukaay ba ma nga fay noos te dara du ko fa jële, ndax daf ne woon siiwa am ko, yar nañ ko, préparé na ngir sëy, te ki muy sëyal bëgg na ko. Te bu boobaa góor pertul. Xam nga kañ lay perte? Mooy bu fekkente ne moom ki mu yor de ko trahir. Am na nag jigéen ñoo xam ne boo ciy dugg di wadd di dal, dal na góor ñu bari, tax ñu bàyyi kañ amoon, xotti kayitam sànni, waaye ba mu leen jàppee ba lam yaakaaroon ci ñoom gisatu ko, fam leen sànni, boo leen fa fekkee da nga leen yërëm. Jigéen joojee sax en général bu takkee ndiggam di liggéey, ñoo ñaa leen fay jëlewaat, ñëw indi leen ci kër gi, yoru leen, ñuy dund dund gàcc. Bari na fi de, te fii ñi fiy dox dëgg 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 mbëggeel, am na ñu bari ci ñoom intérêt moo tax ñu dugg ci biir sëriñ bi. Saa buñ di noppee dégg intérêt bi pare nañ ci. Am na ñoo xam ne nag jëmmi Yàlla sëy kese kese moo leen fa jële. Ñooñu foo leen fekk dañuy may jàmm ki indi ki nekk ci kër gi. Gis ngeen ki nga xam dañ koo yar, mu xam lan mooy fekkee ji, xam lan mooy wujje, ñu jàngal ko seen diine li mu wax ci loolu. Ñaar ñooñu il faut ñu juboo. Buñ juboowul seen maslaa day rafet, ndax ku nekk day moytu sa moroom, ku ne day won sa moroom ne diine ngay jaay, man tamit diine la. Kenn ku ne waroo wàcc baaraasu diine bi bu ko nangoo, ndax mun laa jaay mukk na la jaamu Yàlla kat nii lañ koy defee, muñ ngir Yàlla kat nii la amee, ngay nekk di am beneen jikko. Déedéet, ñoom buñ àndee, buñ bokkee fuñ bokk la danañ rafetal te njaboot ga dinañ juboo, ndax loolu la ñuy def ci seen bopp, ndax jàng nañ ko. Bu la góor tax a sànni sa diine, bu la góor tax a sànni sa personnalité, bu la góor tax a génn ci mbedd yi di taxawaalu, bu la góor taxan jël say garambu bu xotti ko laa la wax, ndax may nañ ko diw nga nekk di taxawaal ci sëni. Lii piège bu ne jigéen def na ko fi. Si ngeen baatu wujj boobu yi ñu naan dama lay may wujj ak a garaaw, jigéen ñu bari seen dossier yi mi ngi ci biir mbedd yi. Ku koy waajaam ku ne loolu du dara, waxaat nañ ko. Nañuy ànd ak suñu xel, ànd ak suñu diine, ànd ak suñu yaru lislaam. Ñett yi bu ñu ko yoree fuñ jaar dal, ndax benn boo ci xool ab leçon la, bala nga koo liir bay def erreur fekk na yow jubbantiku nga bu yàgg. Mbir mi du dara, ay weer la rek mbaay at. Mbir mépp rigal, ngeen tolloo képp, ngeen ñàkk ne bokk benn kër ngeen bokk koo yem. Kenn ku nekk day daal di am situation bu muy dund. Kenn ku nekk suñ borom day daal di lay defal yow li mu la yan nag, acco mission baa ngi nii, yaa ngi ci sa mission, yaa ngi koy jéem a baaxal, yaa ngi koy jéem a rafetal. Kooku ma nga occupé, yow tamit yaa ngi occupé. Kon lan moo waraloon xëccoo bu ñaaw bi ba tey dara rafetatul? Jikkoy ju ñaaw kese moo koy def. Kon mbokki soxna yi, ni góor di mel buy takk, jikko yooyu lay am. Muy day soppeeku ci ñenn ñi nga xam ne seen diine ak seenu yar daa des, waaye ñi am diine ñoom dañuy nëbb dara di soppi ci li ñuy def. Ba kero ñu leen di may, ba kero ñuy dem, lépp ci waxtaan lañ koy teg, tënk ko ci lislaam. Boo leen gisee sax da ngay bëgg. Waaye am na ñoo xam ne dañuy nuru nuru lu diine ji sax, waaye doxaluñ ko ci seen kër. Ndax ba ñuy indi wuñ sax koo xam ne yar nañ ko yaru lislaam kaamil, déedéet. Koo xam ne dafa rafetal yaram bi ba mu rafet, ñoo gën a xam ne da ko rocc de, waaye loolaa leen ca rey bañ takk ko. Yow mbokk jigéen ngay waddi waddi, bëgg a yàq yow sa diine joojo, sa der ni la ci Yàlla may ak nim la ci bàyyee woon, nga ne lu tax muy dem di takk kii. Ëllëga waay mu door tay baas boo xam ne moom lay àndal def toq kolam, nga daal di sañ sa yow yaa ngi woon ci sa jotal bu mat sëkk, nga ne kii man xoolal lim def naan gone la. Góor gi soo waxee lii nga bëgg a indi ci sa kër, mu ne la kii day xale, dina ko bàyyi. Yow loolu lijjantee moom la moom yi lu sa yoon. Yow dañ laa takk, Yàlla dimbali na la, man nga li nga xam ne moom la sa diine yi jox, muy muuru ba mu daj, nekk ci sa kër, man cee yar sa njaboot, fas yéene yaru ci yoonu lislaam, fas yéene koo doxal, bàyyi fi loo xam ne day jëriñ yoon wi ba keroog ngay mu lay fekk si. Loola doo ko defee mukk ci jël sa bët teg ko ci sa moroom. Kooku lu mu def moom la concerné, nu mu muuroo moom la concerné, nu mu àndee jëkkëram moom la concerné. Lim dem yeebe sax soo ko xoolee nañ koy doxale bokkul ak sa bos. Loolu mooy xale yi doog a dégg nag li nga xam ne moo ne ci dund gi, moo ne ci réseaux sociaux yi, ñu takk soxna su mel noonu bëgg koo dund, liñ daa gis lépp ñu ne nañ ko dund, ñooñu duutuñu bàyyi xel diine ja. Dañ koo sor rek, nuru nurul ko, waaye dunduñu ko tey, ña ngay dund nag àdduna. Kon mbir mi diiney lislaam moom lim la mën a dundal ci bànneexu say lépp ci biir néeg bi la nekk. Boo leen génnoon dem États-Unis, ca biir néeg lay nekk rek. Luy ne ci mbedd mi de moom amul lum la ci wax, xanaa jotal ba ci suuf ba doo lor kenn, la nga yor lépp benn bët a koy xool muy borom kër bi. Waaye lépp mën naa wàññeeku ci biir néeg bi, lu ne mën na fay xew ak noo ko defee rek baax na. Waaye lislaam moom li ci biir néeg bi rek la wax.
Moo tax boo ñeetaanee ba jël sa bët dawal ko ci ku ñu indi koo xam ne da leen a wax ne man nii laa mën a muuroo, di doori jupam ngay xool tey baas ya di daw, ah bul delluwaat ci sa borom kër di xuloo, ndax yow loolee mu def defalu la ko, def na moom lam bëgg, def na lam soob, def na lam bëgg a dund, yow continuer sa dund. Te gis nañ fii ko xam dañ leen a maye ñu futteeku ñoom ne duñ nangu mu kii di ñu dàq, dem di ñaw lu yamuy ñaw, di sol yamuy sol, te yow loola du safe. Na am na ñoo xam ne boo leen rombee ak sa muuraay gi nga amoon ak sa quantité gi nga amoon, benn jigéen bëgg a tax nga ne man duma dàq, moo tax nga sànni sa muuraay, perte nga sa valeur. Loolu yépp am na ci biir bu ñuy bëgg a takk soxna yi, bu ñuy takk indeet ñooñu la ñuy indi. Te boo waxee ñu la kii dina deñ, du masa deñ, noonu lañ koy toppee, ndax la ñuy dund la lañ gis ba tax ñu takk ko. Bañ koy takk ñoo ko gën a gis, ñoo gën a gis ni muy dunde, ñoo gën a gis niñ ko yare, waaye dafa am luñ doon gis bëgg koo dund te xam ne ku mel nii la woon, kon naa ko ci essayé. Góor gu topp bànneexu bakkanam buy takk soxna day metti, ndax bànneex ba rekk lay gis, te bànneexu bakkan danga koy not moom ko, waaye bu la notee moom la, yow koo yoreel bu la xoolee bu fekkee day jàpp te du muñ kat dalay bàyyi, ndax da nga dégg lu ne. Mooy waral yi ngeen di dégg. Góor a ngi takk soxna, macha allah, ñu ne dañ koo may ne soxna si boo ko takkee une semaine mooy xale bu ndaw bi nga xam ne musta xam kuy borom kër, waaye keneen koo takk mu ne 3 fan la am. Soxna si nee na bi ma waxee maa takk soxna, nee na benn mbir yu amul, ndax damaa yëg ne rek lu war la, war naa mën a nekk. Xëy na sax am nga defar ga, loola am na lu des waaye bariwul. Am na ñoo xam ne man ba ma leen xoolee damaa sant Yàlla, xam ne man mi sama jëkkër am na jaajëf, au moins def na, waaye damaa jàkkaarloo kuñ defalul dara tam toog di sëy. Nee na muy dem, man awma lenn lu ma cay wax, waajal ko ba mu jekk, valisam dara manqué wu ci. Mu yegg woo sama rakk jox ma ci hôtel biñ ne, ma nuyoog moom, macha allah, ñu jàmma sante, ma nuyoog sama borom kër, daan ne ko nag wallaay may naa la li nga xam ne mooy téléphone bi, yokkal la ci sa bis yooyu nga xam ne suñ borom la ko bindal, muy 8 fan yoo xam ne yaa ko moom, yaa ak sa séet, ma yokkal la ci 8 fan rek muy 15, fexeel rek noo ko fayee, bëgganteeg suñu rakk jooji di doog a ñëw, ndax gan ganale. Loolu nag jigéen ñi bàyyi leen ci xel nag, gan ganale. Am na ñoo xam ne 8 fan kese la ñuy maye, mënuñu koo paase. Waaw, seen xolo ko attanu. Yow góor gi bu la ko jigéen defee te nga déggoon ko am lu bari, mbay sa mbaa muy sab xarit, yëgal na ki nga yore ko attanu, moomoo ko bu ko joxe. Ak ay dañ koy waxtaane, waaye kenn du ko nangu, maa ñu koy foqar ci. Déedéet, yow takk nga sa soxna, bëgg nga sa kër am jàmm, doxal ci li nga xam ne moom lañ la may. 8 fan rek lañ la may, may ñu la ko, lislaama la ko may, nanguwuta may, séddaleel 2 fan yi, del dem fee di ñëw fee, bëggal jàmm. Boo takkee soxna nag ba ñëw, boo bëggee jàmm nag da ngay jéem a yemale. Waaye mbagg yu dëng yi ak kabar yi, mbagg yi nga xam ne day dëng dëng ba tolloog tànk bi, catu baaraam bu ndaw bi ci suuf, am na góor ñoo xam ne seen mbagg yi dëng yi foofu lay toll, ndax dañoo jubalul dara, fàtte na jubal ci àdduna, den ko lijjanti ëllëg. Déedéet, buñ koy dund dañuy mel ne duñ wujji suñ boroom, ndax bànneexu bakkan ba rek. Yow bokk soxna ngay muñ rek di bàyyi muy jàll, ñuy def rek. Jigéen jooju ngay jëflanteel mu lay teg ci yooyu condition, li mu lépp lu mu lay wax loo ngir moom la, téye la benn place, na la leer na ko ko def mu naqari ko, ñàkk koo mën a tax mu di ko tege, ñàkk man loola moo tax mu di ko tegee. Waaye góor ga nga xam ne moo ko nangu, dafa doonul kilifa, matu ko. Xam nga mën ngaa yor kër nag, yor soxna nag, yorub dépasse, waaye ndax kilifa nga? Déedéet, ku dem jigéen ji sax mooy kilifa gi, ndax moo yor jikkoy kilifa yi ci biir kër gi. Kilifa day am ay baat di, day am ay jikko, day am nu muy téye ay soxnaam, day am wax jum war a dugg ak jum warta dugg, day am wax jum war a atte ak jum warta atte, day am loo xamante ne kenn du ko ñeme ba di ko ko tuddal, ndax caractère am ci biir këram. Kooku moo mën a régler soxna yi. Soxna yi bis boo matee li nga doon, mën a yor sa kër, yor sa njaboot, res say responsabilité, la cay manqué di tuuti, boo tasee gone guñ yar foofa dara du xew. Nit ñaa ngi yor fi ñeenti soxna yu juboo, dañuy jël sa seen jëkkër di toog di waxtaan, bu demee tey moom ki aaye lan la war a def, ñi ci def di ko jox ay 200 ki fanweer pour ñu boole daal bégal sëriñ bi. Yow tamit bu lëgee boo aayee te yoroo ñu defal la ko. Loolu ñoom ñu ngi dund seen dund mu neex lool, xam nañ ne liñ yor ñoo ko bokk te mënuñu ko séddoo. Ku ne day dem jëli la nga moom rek, ñoo bàyyi fa keneen ñëw jël. Buñ ko jàppe woon noonu, Dara luy yëngu ci kër yi du am. Nañ leen di rafetal tamit jëmale ci bu demee ba yegg foofu. Bu demee ba yegg foofu, mbokki góor ñi, day am loo xam ne bu jigéen ja muñee xool la ba xam ne yow jubaloo, mu ne man de su ma jubul dinaa def loo xam ne duma ko bëgg, waaye man de fas naa yéene sàmm sama carrière, waaye kenn du tax ma koy yàq ngir lu tuuti lii ci àdduna. Ndax àdduna képp koo xam ne day mën nga àllaaxira day tuuti ci yow. Da nga yëg ne lii aw bu ëllëg dina ñëw bis day mel ne aw ferñeent moo fi jaar, ak fi nga jaar jàll, te fekk yàgg nga fi di am nga fi 70 wala 80 at wala 100 at, waaye day mel ni as toq nga fi jaar. Kooku di jàpp àdduna muy dara. Mbir mi bokk la goo xamante ne suñu borom da cee nattu kenn ku nekk. Moo tax ñaar ñu bokk te rafetal ko, kenn xajul seen diggante, seenu njaboot doon benn, fexe nañ ba mu doon benn, te doon benn gi yépp ku ne dafa wëlbatiku di ñaan, ku ne yéene sa moroom li nga yéene sa bopp. Loolu nag moo néew, ndax da ngay dugg ci kër ñu yar leen ci diine lool sax nag, waaye am na àq yoo xam ne boo leen ko joxee jigéen ji da koy jël, te fekk na yow waroo koo laal. Sa yar biñ la yar ci yarub diine rek waroo ko def, mais am nga ñoo àndal. Société bi am na fu mu toll, ku deful loolu yow day mel ne tekki woo dara ci kër gi, nga daal di jël lépp nag yow ba jëlaale sax cër yi jàmbur, te fekk na moom moo ko. Loolu tamit bokk na ci liy indi problème yi buñ la takkalee keneen ci biir kër gi, ñëw rek jël lépp loo xam ne moom la moom ci kër gi, yow nga téye ko. Tey ci tabaski gi mi ngi jub si, Yàlla nañ ko fekkee jàmm tatal ko. Ñu baree bari ci jigéen ñi benn buntu rek mooy def lépp. Yaay ji day toog ne ko ah uyul dama seet sa tante ba xam sa papa nee na mooy def lépp. Kooka sax dañ koo yëgal. Am na yaay yoo xam ne ñoom dañoo yëgul sax dara, xamuñu loo jënd, xamuñu loo bàyyi. Te loolu bul tooñ ki nga xam ne moom nga ko bokkal muy jigéen ji de, tooñu la de, boroom kër gi moo ko may loolu. Kooku nga war a waxal, booy wax wala ngay mere, mereel kooku kilifa gi, moom mu jël sa yëf jox keneen. Jigéen jooju deful dara, na mu def ba am ko, nam naxee boroom këram ci njegenaayam ba mu nangul ko ko, kooku boroom kër ba la concerné. Moo tax da ngay gis ku fénqoo keneen ki mu nekkal ci kër gi, te fekk na boo seggee wallaay moo ko yor, waaye lépp ma nga jóge ci kaddu borom kër gi. Waaye dama leen yëgal ne yooyu du dara, ay xotteek moo xotti sama doom ak moo xotti lu maag moo ma jox xaalisu xotteek ci moom lañ ko jaaraleeg, naa nee na naa dem laaj ko ko bu dee mën a mu deek, yooyu yëpp jaru ko ko. Buñ la nee demal laaj ko, fëggal bunt bi, salaamaaleykum ndiw ba mbaa nga nuyu ko ne ko sëñ bi dañoo boole, mu daal di jóg ne waa moom it ndegam jóg jox bi rek moo ko ci neex, moom it mu jóg jox la nga jël sa yëf dem fu mu taq. Ay waay buñ ko dee wax it loola garaawul. Ci jamono yi ñu toll na ko ñëpp di bàyyi xel, du dara. Ñu ne ah xaalis ba kat dañ ko dama kaa wéef ca diw, mu ñëw ah sëñ bi boolewuñu, nga ne ko ah man de jógaguma, maa ko war a génnee ci wéef bi de, waaye génnaguma, xam naa feeg suba rek su ma génnee. Loolu yëpp mën ngaa jóg génn dem jox ko xaalisam bi de, mais danga koy won ne ko da ngay toog xaar, ndax man lañ ko yónnee, yónnee wuñ la ko, ndax yow am nga wéef. La tax yónneewu la ko kookaa mooy dëngal këram. Te loola am na jigéen ñoo xam ne nanguwuñ ko. Buñ demee ci kër yi, li koy gën a lëjal ci takkum ñaareel ak ñetteel ak ñeenteel mooy da ngay gis ne nit ki ci boppam moom yi nga yor la muy def ak di ko indi ak di ko lijjanti ci njabootam, ka ca des xamalu ko dara. Jàmm rek lañ séq ci ëtt bi, waaye am na yu biir yoo xamante ne moom moomi xamuñu lu muy defal njabootam. Yow nga jël njabootu jàmbur xamal ko lépp ba di ko ko defloo. Kooku bokk na ci xeex yi, da ngay dem ba xeex mooy am ci kër gi, ak juboo duutu fi am, yaa jaxase sa kër. Yow borom kër lu la tee takk sa ñeenti enveloppe, ku ne ñëw jël bosam, te kenn ku nekk heure ba nga ko koy joxe, te kenn du yëg sa moroom, loolu du njub. Ah kay, ay déedéet. Jigéen ji luñ ko jox ca loola moom it mu bëgg di gën a kontaan ndeysaan, defe ne moo yor, fekk yoroo dara. Wallaay jëflante nga ko koo xam ne boo ko jëflantee ku mat sëkk, day yëg sax ne yaa fi ne ba yor dara, yaay toog benn yoon ba may jóg moom, wala ma yónni sama doom ne ko ba demee sa nekk mu jox ma lañ ñu boole, wala ma yëkkati sama téléphone, soxna si sëñ bi nee na yow lañ mu booleel, envoyé ma ko, waaye jeex na, xaqataay kaf ree mu jàll, dara du la taq, dara nekku fa. Yor googee mu ko yor, muñ ko, loolu du dara, taxul mu doon dara nag.
Bul defee ne loolaa tax nga doon dara de ci kër gi. Déedéet, doon dara dañ koy liggéey ci kër gi, ci ay jikko yu rafet ak jikko yu diine. Am ko, xam li ngay liggéey, xam fi nga teg sa tànk, nekk nit koo xam ne doo jël luy naqaral nit, mbaa lu koy jooyloo, mbaa luy fitnaal sa moroom. Képp ku ko def sa njullite des na, ndax naqaru doomu aadama ab jullit du ci dox. Yàlla bëggul kuy tooñ di. Te côté tabaski yii ci lay lépp di amee nag, ci la kenn ku nekk di manifester woo li nga doon ci kër gi ak foo man di ne nag. Waaye nee naa leen ku ci yeewu lu la waay gën a bëgg bàyyee ko ko, ndax lu Yàlla bind ci sa téere bi fu mu jaar dineen ko indi, dineen ko indi jooji. Yow bul tàyyi rek di jul ci bangub, doo tàyyeer rek. Yow bul tàyyee, xaar rek, xaaral rek, ku xaar dara fekk la fa. Kon lii moo nekk ci li ñuy dund ci yokk gi ñuy waaje yokk ni góor di soppeekoo, waaye catastrophe yi muy indi ci biir wujj yi di ko doxalante di ko indaale ci biir kër gi, yebaate gi nga xamante ne day am. Ndax lan? Dañ laa nettali loo xamul, nga ñëw jóge foofee ne tey combat laa dugg, kii dina xam ne man ak moom la, dinaa ko wan ne yoroo woon sa jëkkër, bu la noboon du ma takk. Loolu amu fi de. Loolu ñi ko def ci seen xel yi yépp ay erreur la, ndax nit koo nobul doo ko takk ba am ak moom ay doom. Nopp xanaa yéen xamu leen nobel moo gën a foor bëgg. Kon koo nopp ba indi ko ci sa kër, dangaa dem nobi keneen indi, nobaat keneen indi. Ki jël xelam ne man dong lañ nob na, kooku moom ku gën a ñàkk xel amul moom. Ndax bu fekkee ci bitti la, mën nañ ko fee bañ a manifesté wu, fekk na ma ngi koy manifesté ci biir. Daa am ñoo xam ne seen lépp ñoom ci biir rek, aajowuñ publicité, mais dafa am ñoo xam ne seen lépp publicité la. Bañ nañ ko bi kër gi ñoom la ñuy xaar, bu dee solo bi moom la ñuy xaar. Tabaski bi ñëwee, boo amee boo demee ci yenn kër yi, ay ree da lay jàpp, ndax ñi nga xam ne ñooy waa wallaay ñoom dëpp nañ seeni bool, ay équipe la ñuy doon, dañuy otes jeeg bu génn ñu tàccu la, wan la ne la yaa fi ne sa jëkkër yow la nopp, yaa gën a jonge, wute nga ki sangoogul mbaa ko tëdd ceeb lalam di nelaw, lii de da ko neexul, sa sañse bi da lay bañ a gis moo tax mënta génn. Yii yëpp lañ koy tëggal. Ñooñu ñooy équipe dolli bi nga xam ne ñoo ne ci kër yi di dolli te demuñu fenn. Ñoom duñ dem fuñ leen di dollee te fuñ leen di ñu jóg. Macha allah, muy dernière vocal bi mooy bu ñu ëmbee lii lépp nag, liñ ci bàyyiloo xel di ko bàyyiloo suñu bopp mooy buñ tolloo ci sëy nañu sëy, buñ tolloo ci yor suñu borom kër nañ ko yor te Yàlla tax, bu ñu tolloo ci muñal ko nañ ko muñal, buñ tolloo ci suturaal ko nañ ko suturaal. Waaye bunt yooyu yëpp buñ ko sampee, buñ nangoo sempi nag di sànni, sempi di sànni moom bokk na ci nag ñàkk chance, bokk na ci ñàkkub liggéey, bokk na ci ñàkkaam ngërëm. Ndax ngërëm kat dañ koy ut ci borom kër bi ci kaw boobu boo ko muñalee. Ndax li ngay muñ kër gi nga nekk mooy sa sawara, mooy sa àjjana, te ngërëmal borom kër a koy maye. Kon nag dinaa fexe ba am ko, waaye duma ci wut ñu ma koy waxal. Ngërëm lu ñuy tàccoo ko tëgg ci jamono jii kuñ ko fi defal ña ngi lay jaay. Daana am de, ndax meer ye ko daa def ñoom, loola moo nekkoon seen saj ji, mooy soññ la. Jeeg buñ ko mosaan a gërëm dina jooy 4 fan, ndax day xam ne dem na zéro, lim bàkkoon lépp wax nañ ko ko. Kon macha allah, ñu fas yéene raxas xol yi, feesal ci gëm ki nga xam ne lu ñëw rek moom la, te lu mu def am na lu tax. Ñuy xaar la tax ci biir kër yi te bañ a dem bàyyi fi li tax. Mbokk yi, nañ leen yaatalante te xam ne bokk gi bu ko Yàlla tuddee day am, ak foo man di nekk ak ku la man di jur. Xoolul ab juddu, xoolulub taar, xoolul ak ñàkk. Li mu xool mooy war naa am, suñ boroom dogal na ko day am. Ñi nga xam ne tamit dañoo déggee doole dugg ci biir kër yi, na leen yëg ne bees bees gi mën nañ laa yëkkati, waaye dangay daanu, ndax fondement boo fekkewul mënoo xam ñaata ciment ca dem. Kaka fekke rek lañ ko mën a laaj. Kon buñ la waxee ne fii fondement bi nangam ak nangam, te ña la koy wax fekkee wuñ ko, ña nga lay nax. Kon boo ñëwee toppal ca ka nga fa fekk. Topp gi di caagee ne day yor say mbir de, déedéet. Topp gi mooy nga fekk ko ci kër gi rek. Yow boo yëgee, boo xëyee yëgal ne sa mag nga fi nekkal, booy tëdd yëgal ne sa mag nga fi nekkal, boo jàkkaarloo moom jox ko cërum mag, jeex na. Lii day jiite waaye du dara, amul leneen. Nattalu la ceeb, joxu lay mbir, yoru sa dara, yaay lijjanti sa lépp, ndax yi ñëpp a jàng léegi, ku ne mën ngaa defal sa bopp. Te defal sa bopp googu sax, mag ñi bëgg cër yu mel noonu bay séddalee ko bàyyi yooyu, ñoom dañ leen di yëgal ne loolu jóge na fi pour ñu miin ko. Ba xale bu ñëw ci kër te defalu leen ko, bu ñu defee ne dafa réew wala kii kat damaa bëgg a ber, déedéet. Ñoom loolu dañ koy jàng ci seen phénomène bii nga xam ne moom lañ boole. Bu ñuy solu ñoo bëgg a xotti seen bopp, bëgg ñoo gis, bëgg ñu nga gis ko yow.
Xale yi ñoo bëgg a xotti seen bopp, dem ci tailleur yi defal seen bopp, sol seeni lii. Ñoom daal liñ bëgg mooy tëll. Noonu lañ koy waxee sax. Yow daal ba ma defee, ba ma nee sama tëll ja amatul, def naa nangam ak nangam, ñoom noonu lañ ko def, du dara ci ñoom. Mais nag ku bëgg a dundi dundi meer yi nga xam ne bu nit masaana wàcc kër gépp yaa koy yor, xaalis bépp yaa koy yor, ceeb bépp yaa koy yor, suukar yeeg tisi yi yaay xotti fu ne nga dugal fa, loolu dafa jeex. Xale yi mujjee judd dañ koo nanguwul, jàng ñu ko indaale. Mag mu ci bëgg sa bopp na nga yem fa nga xam ne mooy sa njaboot. Loo gis ci kër gi te gone defu ko nga def ko, te bu ci am benn wax, seddal ci sa xol guy di leen encourager ci lu baax, ndax kër gi moom di baax rek, jàmm di fi ne. Mag day fekk loo xam ne gone defu ko, tay yeel na koo def wala fàtte na ko, mu corriger ko. Loola boo ko defee jàmm day am ci kër gi. Lu mel ne tabaski yi na mag ñi féetewoo rek, saytu xar yi, xam ngeen dagga ki defar yooyu, xale yi raxas beeg yooyu ngeen dimbali leen, macha allah, defar yépp ba mu baax. Ñoom it fañ ma ne, ñoom it ñu ñëw fa, yu sew sewaan yeeg yi ci des, ñoom yooyu lañu mën, ndax dañ koy booleeku sañse, macha allah, ña ngay solu di summeeku toq tey baas yi, ngay seere sipp yi, macha allah, seeni tagal, ña ngay vidéo, bëgg na lii laa def sama première attaque, ña ngay waxanteeg ña nga xam ne ku nekk ngay wax ba ngay dem niñ doon waaje, ñoo bokkoon di waaj ba bokk di xotti. Yooyu yépp mag day doon mag, danga naan jekk xam ne lii kat gone rekk ko man, ndegam da cee tollu nag, man tamit la ma ca war cëb heure dinaa ko maye, ndax nee na lépp loo gis boo bëggee saraxe sax kàddu gu neex te tuyaaba la, jàppale nit tuyaaba la, wàññil nit ki loo xam ne daf ko doon baara ca la mu bëggoon a def tuyaaba la. Waaye tuyaaba yooyu nag lañ wutatul, dañuy defante. Defante googu nag moo fi jóge. Ñu bari ci jigéen ñi bokk borom ko dañoo am seen fulla fi ne, muy benn di ñaar di ñett, talatu ñooyu yëpp jëflante yu rafet lañu nekke. Kenn ku nekk di xaar sa moroom, bu ngoon jotee ku ne la nga am nga wékkoo ko, ngeen bokk toog ci ëtt bi di waxtaan, di kaf, di ree, yi sedd yi di daw, gone yi di ñaan di na ñu leen koy jox. Amu fa kii maa defanteeg maa def nangam ak yor sab xol di weñaaroo, kii damaa def léeg loolu sëñ bi léeg mere naa kee, yooyu amu fi, kenn meratul. Nit ñi jàmm lañ indi ak salaam. Même buñ la defalul, li xew mooy nga génn sol sa xartum ba nga xam ne yaa ko utal sa bopp, xam na xel ne ki nga jàkkaarloo kam jox xam nga ko, moom it kim jox xam na ko, nga fexe ba bokk ci ambiance bi rek. Loolu mooy nit, ndax bis baa ngi dem te du dellu si. Yii buñ ko defoon kër yi day yaatu. Waaye góor ñi ku leen topp jubuñu, ñenn ci ñoom duñ séddale mukk mu jub. La ñuy def ñoo ko gën a xam, ndax xam nañ ne jël yëfi jàmbur dem jox keneen, kookee nga koy jox, boo ko ko defoon mooy la bu ma ko defati. Kenn na ko ci bëggul ci jigéen ñi. Loolu góor ñi xam leen ko, li ngeen di def, li kan kay jox ak kan ka fal, moom it soo yëkkati woon yëfam dem jox ko kooku mu toog, foo jaar mu wax ak yow, kooka saxay raw, ndax la tax mu nangu ko, nangu ba sam nangu yëfi jàmbur moo gën a fiir kuy fiir. Ndax lu boo yoree liy dox ci kër gi yëpp ka yow lu ñuy xëccooteeg yow, nga daan ne rëmm nañu ne kii kat moo baax, mi ngi toppatoo jëkkër, war ngaa mën a toppatoo ndax lépp ngi say loxo. Waaye man mii ñu ko nangoo, nga ne dañ ko nangu ci yow, man tamit damay toppatoo ba mu baax, la ma am dinaa ko def. Kenn du ma xañ sama keppaaru jàmm, sama kaf ak sama ree, yaatal sama yaram, ràcc sama ëtt, jëflante samay mbokki jullit, kenn du ma ko xañ. Sama njaboot du ma xamal dara, may beroo ko bàyyee ko jooy, ñu naan yaay lii lan la, kee di manifesté woo ak di défilé wu, du ma ko nangu. Bàyyi leen loolu, bokk du dara dara dara. Yaa koy rëyal mu rëy, nga oyofal ko mu oyof, nga ubbi ko mu ubbeeku. Am na personnalité buy nekk ci yow, kenn ñemewu laa wax lenn ba di la jéggi. Gone yi réew nañ nag, waaye dañ fiy teggi mag moom fulla de, dañ ko fiy teggi jox ko gëddaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.